Ñi naa ñëpp fii lay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Allahu akbar! Waaye ci jëmi boppam laa la wax ca Linguère ak jabaram ji léegi nga xamante ni moom la faat ba noppi daal di koo daggate. Wuyaay wuyaay, ay ñun fu nu jëm mim réew duñu ci wax. Terminus de lay, maanaam fii nag la bët yem nag. Waa tët tët tët, lu ne mel moom kenn da ko mës a dégg ba koy gis ci réew askanu sunu gaal, ndekete am na. Ba noppi nag xam nga lu mu wax mooy seytaane moo ma jay, moo ma mën mënee, moo ma man. Ay way ay way, ko yabu ñaanal ko de giig bonteef tout sauf rey, tout sauf rey. Leneen mbir mi nga xamante ni moom la ñuy waxtaane moo di waa ji nga xamante ni yëgle kaay gi ne doomam ci jëmi boppam waa moo ko seet si woon. Waaw, ci jamono ji nga xamante ni jàngiwul, yëgle kaay gi naan man doomam moom nag daa tàggoo ak yaay ja. Wëpp pop pop, yëgle kaay gi naan man waa ji ci jëmi boppam tëdd ba guddi di sàkku doom ja. Waaye yéen li ngeen di wax ni ci réew askan sunu gaal gii la xewee, seetal ma lii. Yëgle kaay gi naan man nañ dem ca njàng ak njàngale. Am na jàngalekat boo xam ne moom itam ca Taïf ma ne tilimal na, taqal na rip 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 laa la wax derub jàngalekat yi lee. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma xamal la li mu def lu yéeme te doy waar la. Ma ne ko lu mu def? Mu naan ma moom ci jëmi boppam laa la wax wër di sàcc ak baraake bañ ni ko niib tee moo xawma looy wax say collègue. Mu njëkkoon dañ doon jóg naan jàngalekat yi la ñuy agressé ak la ñuy def nii, waaye bii yoon jàngalekat bi ci jëmi boppam moo jóg dem defi ñaawteef. 24 heures yëgle kaay naan man faw nag ñu jaajëfal ñi lee. Ma ne ko ñan la? Mu ne ma waa OCRTIS ci jëmi boppam. Nañ dem doxantul fa Petit Mbaaw, jalooro ju rëy lan fa def. Yëgle kaay gi naan man lu xew? 82,5 kilogramme yamba simokaali buksu lañu jàpp. Ëpp law ca dëgg dëgg ñi ay jàmbaar dëgg la. Moo ji yamba bu rëccoon jooju sëlsël ak mël-mël fu nu koy waxee. Àddul waxal doxal ci tolluwaay réew mi. Yëgle kaay gi naan man Tribune. Ma ne ko lu xew? Mu naan ma réew mi doxul. Tribune yëgle kaay ni ma réew mi daa bougéwul laa wax. Ma ne ko looy wax ni? Mu ne ma moo loolooy lii ñëpp seetlu ci réew mi askanu sunu gaal. Même sax njiitum réew mi ci jëmi boppam Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na ba yëgal ko boppam, xamal ko boppam ni régime bi fi mu toll ni tembe daa am ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum budgétaire ak financière. Tribune bàyyagul de, ma ngay dem ba naan administration manque de cohérence, ba ci yàgg mu naan ma Diomaye avoue, wax na nag avoué na ni l'échec de Sonko. Hey Tribune, Pape Malick Ndour mi fi woon ab ministre yëkkati ay kàddu naan fi mu toll ni tembe nag nekk fi di lamante ka wax ak ñaxtu dafee jeex. Agir rek nañu agir, jëf moo gën a wóor. Waa Gëm sa bopp yëkkati ay kàddu naan góorgóorlu yi nekk ci réew mi askanu sunu gaal, Diomaye da ko war a xam moom Bassirou président. Yëgle kaay gi naan man moom njiitum réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ñu xibaaral boppam ni réew mi dafa am ay jafe-jafe ci wàllum koom. Moo tax nag luy commande publique wala homme administration faaw ñu teg nag comité goo xamante ni ñooy saytoo ko, nangoo ko xool mbir yi ba lépp di transparent. Ëpp law jot na nag ritem ci réew mi askanu sunu gaal ñu fexe ba mbir mi jub-jubal géeg jubbante gi laa la wax, yet wi ko mu war a dal mu dal la, lépp daa war di leer. Ma seeti yor yor yëgle kaay jox ko kàddu ko, mu ne ma joxal ma ko Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu wax na. Ëpp law moom Elimaani jëwrin ji Ousmane Sonko ci jëmi boppam, premier ministre ma nga naan xam nga lan moo koy faj dëgg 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 mbir mi? Waaw, tolérance zéro amatul désormais, dootuñu maslaa ak nëpp nëppal, jeex na. Réew mi quotidien yëgle kaay naan maan Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngay wax jafe-jafe yi réew mi askan sunu gaal nekkee, Ousmane Sonko feelu ko naan amatul tolérance déedéet. Enquête yëgle kaay ne ma jox naa kàddu ga président Macky Sall mi fi woon njiitum réew askan sunu gaal, mu yëkkati ay kàddu naan moom amatul baale moom itam ñi nga xamante ni ci jëmi boppam ñooy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci ab deram ne moom Macky waaw dootul baale déedéet, da koy jëflante ak ñoom ba mu saf sàpp laa wax. Képp ku ko waxati loo ko wër te wax ci jëmi boppam dina la jël teg la ci aw yoon. Yoon kat ñëpp la fi nekkal, maa la ko wax. Yoon kay fi mu toll ni tembe jub-jubal ak jubbanti. Ubbil yéene kaay bi kanuy jubbanti fi mu toll ni tembe Abdou Diallo lay wuyoo. Yëgle kaay gi naan maan ma nga ca yoon ndax wàllum incitation ay waasook yu nu mel loo ca dugge loo ca waxe. Léegi ko yëgle kaay naan man moom kay chroniqueur bii di Abdou Diallo garde nañ ko à vue. Ki nga xamante ni moo di Oumar Sow itam convoqué nañ ko. Cybercriminalité, mbirum Farba Ngom mi fu mu mujjee ba na gën a yëgle kaay gi naan man ñëpp a ngi koy laajte. Mbirum Farba Ngom ci jëmi boppam, yëgle kaay gi naan man niki tey jilee L'Indépendant yëgle kaay ni ma waaw aujourd'hui Farba Ngom auditionné assemblée kay commission ad hoc bi ci jëmi boppam fas yéene nañoo daje ngir muppi summi dindi muri mbalaanum kiraayam moom Farba. Li ma la ca mën a xamal daal mooy bu 16 heures jotee moom lépp dina leer naa ñi ne aw bëccëg ñu am ci lu ñu leer naa ñi kay. Nañu wax ci mbirum Tabaski Ngom meek Moustapha Diop mi lee. Yëgle kaay gi naan man Moustapha Diop ci jëmi boppam ay sëfooram seetal nañu aw deram ba mu set wicc wicc wicc. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la ca mbir mooma kii di wóo ci turu Momad Ba moom ab DG la woon, tuumal nañ ko ci mbir mi ba ngoy ko ci, waaye yow yoon teg na ko loxo. Les ko yëgle kaay feelu ma te naan ma moom kay mbir mi waaw moom Mamad Ba Tabaski Ngom sërxal na ko ci mbaam mi. Ma ne ko nga ni mun ma Tabaski Ngom fee tombe Momad Ba coowul 700 millions la duñ ko banoon. Kuréelu tasxatu xibaar yi di wóo ci turu CDEPS yëgle kaay gi naan man doon dem di dugg maison de la presse ñun leen mukk du ci dal, tere leen aaye leen ko. Seetal lii yekk nañu keteme Samba Giya bi de, wax nañ ko lu leen neex ba nëpp naan ko nag dangaa war a tëddee ndey ji seex moo gën a wóor. Waaw mooy njaaxaanaay rek te naan presse privée bu ci baree bari nag fi mu toll ni tembe ci fayit la ñu nekk, ndax am na ci ñoon jàpp nañ ni dañ leen a tënk. Waaw ngalaab lee ñenn ñi nee ñu doon koo nanguwul nag ndax Donald Trump dina nangu Réewum beneen sexe nekk fa budul góor ak jigéen. Moom Donald Trump yëkkati na ay kàddoom naan sama réew ci jëmi boppam ñaari sexe yii laa fi reconnaître, muy góor ak jigéen. Nay leer, li leer ba leer mooy lépp lu fa nekk te dëkkoo fa, amoo fa aw këyit, boo watuwul dëgg dina métti ci yow. Man de sama gaaña dong laay yërëm, mooy ñu jaari Nicaragua bu waa ji di sempi di sànni, Yàlla na am xelam jéggi Sénégalais yi moo jaraña. Tey réew mi Mame Matar Gueye ak Jamra ak xale yu jigéen yi nga xamante ni dañu woon dañuy def marche goo xamante ni dungu la ñuy def yaramu neen ba nëgë ni ñoom itam ña nga ca. Xale yu jigéen yi wax nañ ko lu leen neex, nga ni ma moom kay lañu ko wax weñ wu ci dal dee ba noppi nag daal di dem wuti seen ay avocat tekk yu bari sax kay. Daw naa ci weq jiital ga de. Les Échos yëgle kaay naan man ndax football bi nga xamante ni moom mooy football local bi nii lañ koy wàcc, football yi nga xamante ni mooy xew ci koñ yeeg dëkk yi, ndax nii lañ koy bàyyi? Li jara laajte. Violence gudul jeex gis nga diggante rival ak Yëmbal Sud. Yëgle kaay gi naan man xeex am na ci ak yenn supporter goo xamante ni supporteru naataange la, laissé à mort, wulli ba mu faatu ñu ko def, ñu ni des jeunes de Farba. Lii duñu ci wax, dañu wax ci jaagiruur gi. Yëgle kaay gi li di Le Mandat naan man fi mu toll ni tembe Zarko xam nga nu mu defaat, nee na fi mu toll ni tembe xelam nekkatul ci zaat ci Sa Thiès. Waaw, écarté na ko teg ko fële. Fi mu toll ni tembe ca kaw lay xool, Eumeu Sène dong la bëgg a bëreel moom Zarko, ndax mooy tax mu jëm ca kaw face à face Ama Baldé ak Franc. Yëgle kaay gi naan man coow li ci am, xeex bi ci am ci ñaari yëpp dinañ ci jël ay dogal. Maa la wax lii say laatir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Waaw, jërë ngeen jëf. Seen Booster naturel nag mi ngi noonu, moo leen doon may revue de presse bi. Macha Allah, Booster naturel nekk garab gi nga xamante ni macha Allah boo ko jëfandikoo da ngay am lépp li nga xamante ni moom nga yittewoo. Waaw, Booster naturel nag ku ko bëgg rek 78 ngay def 453 48 86, mu jàppale leen ci kawlal bi. Donc mu nekk loo xamante ni lu am solo la, mais nga koy booleel wala dute rek daal di naan am li nga bëgg. Serigne Abdou Salam Sarr de Maroc le 25. Waa Maroc waajal leen, sëñ bi day ñëw Maroc le 25 incha Allah. Cey sëñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm. Ay ca mi ngi noonu mbokk yi, ñu jug directement jublu ci xalaas waar bi. Man nag instant bi vraiment sama xol neexul, parce que bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi ñu dégg mu dal ci Fàllu mi nga xamante ne moom lañ leen di tegal ab ay mbiram ci viol gi nu ko jiiñ ci ab socc bu ñu wax ni tantaam moo ni moo ko def ci ay kanamu rakkam sax lañ ko mën a waxee, ndax kanamu doomam la, kanamu doomu tantaam, ñu ni ab socc la ca def. Te Fàllu am na ci ñoo xam ne sax wax nañ ni ci jamono da doon nelaw. Donc par la suite la ñu wax loolu, Fàllu génn foog ni daa am ku faatu, waaye ndekete ñu jekki-jekki ndekete ñu ne ko sa tante nee na yow mi li muy yuuxu yaa ko def, parce que yaa jël socc dugal ko ci kanamu doomam ci. En tout cas mu louche doy waar, seen papa ànd ci ak tante ji, mu louche doy waar, seen mag bu góor bi ñu yaakaaroon ànd ci ak seen papa ak seen tante, mu louche doy waar. Duma ci sori, damay bàyyi ngeen déglu. Ñoom def nañ aw ndaje ca seenu koñ, wax nañ lépp li nga xamante ne moo leen naqare ci mbir mi, moo xam mag ñi, xale yi, ñëpp sol ay tisetu Fàllu di ñaan justice ci moom, di ñaan mu génn, ndax 15 ans yi nga xamante ni moom la ñu teg ci kawam day gone. Déglu leen, déglu leen, déglu leen, lépp dina leer daal, déglu leen.
Mbir yi mi ngi départ ndax depuis fi mat na 5 ans ci ren. Mbir yi bu mu départ, man ci ñi demoon police bi ñu téyee Fallou ci laa bokkoon. Waaw, bi nga xamante ne téye nañ ko tam, ñi ko jëkk a nattal pour mu jël avocat, ñun ci lañ bokk. Soo dakaa njiitoñ suñu mbootaay, suñu mbootaay moo jëkk a yóbbu yëg 350 000. Xam nga 350 000 ci jamono yu metti yi, su doon woyu duñ ko ko fayal, su doon bandi duñ ko fayal, bu ñu xamoon ne laale na ci dara duñ ko ko fayal. Mais liñ ko ko jiiñ dañ cee laalewul dara.
Idi, je vous ai demandé pourtant.
Waaw, lii ñu ko jiiñ laalewu ci dara. Mbiram viol mi laalewu ci dara, ndax ku xool àdduna bi te am na ñuy ñëw, am na ñoo xam ne heure bi dina leen raw, ndax heure bi ñu leen waxoon xañ na dañ ko ak dimanche bi moo ñu xoj. Mais ñi quartier bépp dañuy génn. Bu ngeen mënee filmer rek mën ngeen fee yoon, quartier bépp dinañ génn, xam ne moom lii ñu ko taxal laalewu ci dara. Su doon da cee laal dara, kenn menn mag du fi taxaw. Waaye xam nga ni mag mu sooxee ko bi jaaw du wax lu mu xamul.
Mbiri kañ la xew?
Mbiri 2019, 20 2020 la, ndax am na kii, am na 5 ans prison.
5 ans tëj nañ ko ci prison.
5 ans lañ ko tëj prison. Ñu siige ko depuis le 7, ñu joxe verdict bi ni 15 ans lay tëdd. Waaw, léegi nag 15 ans yooyu mu war a tëdd ci xale bu tuuti boo xamante ni jàng na ba dem terminal, bi mu defee bac amul la taxaw di dem di daani dooleem, nga nar koo yàqal àddinaam, lii metti na torop.
Mais xanaa dañu am ay preuve ni moom moo def mbir?
Ah, man de gis, man de tribunal bu mujj moom dem, waa ñi demoon nee nañ xale bi mi ngi ak ndawam, dara dalu ko, dañ koo xoos nag. Kana kii nag kanamu mag sax soo ko dee ubbi di ko wone say we dina ca réegu mu xoosu. Waaw, Kanamu mag sax boo ko dee ubbi, ku ñëw nga ni ko xoolal kat, xoolal xalem ni mu ko def, say wey bu ca dee samp sax dina xoosu. Ñun nag ñoo ngi ñaan képp kuy autorité, képp koo xam man nag, man li may ñaan mooy bàjjanu gox yi di jigéen xam ne ndeyam dafa génn àdduna, sësut ci kenn, amul lu dul ay rakam ak ay magam ñu yaakaar ko, ku mu mën a jàppale. Maa ngi koy commencé ba ci bàjjan Ndey Fatou Diallo mi nga xam moo jiite bàjjanu gox yi, ki nekkaa ñi mi ñu jiite fii Yëmbal, bàjjan Ndeela Faal, bàjjan Jaareetu Dramé, képp koo xamante ne am nga koo mën a tàllal loxo pour nga jàppale ma, nga jàppale ma. Suñu doom la, doom la ci Soda Kandji, xam ngeen Soda Kandji, doom la ci Soda Kandji, moom lañ ko joxoon. Jàpp na ñun nag ñoo ngi leen di ñaan ngir Yàlla, xale bi justice def li nga xamante ne nag mooy dëggam nag, ndax wax dëgg ak Yàlla kii bu leen yàq àddinaam. Ku amul ndey, amoo kenn, sësoo ci kenn, lu yor ay jigéen rek nekk seen kilifa. Ñu ngi leen di ñaan li laay war a sóoli, ñu bàyyi xale bi ngir Yàlla. Waaye Diomaye Faye kii nu mu tudd Sonko, nañu wax ci affaire bii, ñu bàyyi xale bi. Xale bi ñaan nañu Yàlla, quartier bépp mi ngi jóg, ñetti quartier yi séq xale bi yëpp tig nañ taxaw, mag ñaa ngi ñëw, ñu ñaan ngir Yàlla ñu bàyyi xale bi. Xale bi def waxut, defewut, waxut lii nag.
Bi amoon fekk ma fi, mais dama ñëw ñu expliqué ma ko. Bi ma expliqué, ma ñëw si moom, toog ak moom, ndax sama nit la woon, dama daana wax ak man lu mu daal wax ak kenn. Ma ñëw laaj ko, ma ne ko: "Yow diw, li ma dégg nan la demee?" Mu ne ma carrément kër gi ñëpp laa fi isolé, te lii dama ko togg 3 at. Baye Sall laa ko doon duutal pour bëgg mu dem ci moom, te demut ci moom. Moom wëlbati ko ci Fàllu, te lii ma def ni du échec. Moom tantaam moo wax lii, ma toog mu toog, ma ne ko tant, ma ne ko xoolal Yàlla ci li ngay def, ndax dangaa jur te kiñ ko tuddee daa am bëggoon sam papa lañ ko tuddee. Ma ne ko tey papa Ndiaga mii ñaanoo Yàlla tey jii ñu di ko dugal ci lii wala dara. Mu ne ma carrément kër gii maa fii daagu ak samay njaboot, du keneen. Seen papa lëfal naa ko ba tëral ko, luñ ne waaw loolu lay wax, luñ ne déet loolu lay wax.
Man la Oumy, magu sëñ Fallou Fall.
Ngeen bokk ndey ak baay?
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay.
Mbir yi nan la demee?
Ah, mbir yi ni mu demee mooy moom liggéey na wàcc, yéeg ci kaw, tëdd di nelaw, ndax moom daanaka ci kaw rek lañ féetewoo, ci suuf amuñu droit nekk fa. Comme ni ñu leen ko expliqué, ngeen dala ko dégg boobu ba léegi. Tëdd na di nelaw, bi muy nelaw dégg na ay yuuxu. Bi mu déggee ay yuuxu, mu sëpp ci biir kër gi xool, gis ne tantam mooy yuuxu, mu dellu tëddaat, ndax jàpp na ne dëj lañ ko annoncé. Léegi bi mu demee tëddaat, maire yi dugg nañ ci biir kër gi. Après bi ñu yéegee ci kaw, bi ñu yéegee ci kaw fekk ko moom mi nelaw, ñu yee ko, ña ko: "Fàllu, ndax dégg nga sa tante li muy wax?" Mu ne: "Lan la wax?" Mu ne: "Yaa nekk ci taata ay taata doomam, yaa jël socc dugal ko ci taata doomam." Bi ñu ko waxee loolu, moom dafa wàcc dem sëlmu, préparé wu dem police. Dafa préparé wu dem police. Bi mu demee police, déclaré ko police, di leen ko wax. Avant muy génn ci police bi, moom tantam ñëw na ne moom day porter plainte. Bi muy porter plainte, ñoom ñu ne ko: "Dama nga defi gis looy porter plainte." Mu ne: "Sama doom la ñu violé." Mu ne ko: "Dama nga uti ci certificat médical." Bi mu demee ut na certificat médical ci hôpital Dominique. Bi mu demee, bi mu ko utee ba pare, ñëw def porter plainte am, ñu entendre Fallou, daal di koy tëj ci prison bi.
Mbir yooyu am na, tëj nañ ko tey, loo leen di xaar, loo leen bëgg tey?
Tey li ñu bëgg mooy justice. Dañoo soxla justice lañ soxla. Dañoo bëgg lii ñuy wax ni mu egg ci Ousmane Sonko, mu egg ci Sonko, mu egg ci Sonko, egg ci Diomaye. Loolu moo tax tey ñun ñëpp ñu génn nii ci koñ bi pour xeex injustice bi nga xam ne moo am ci réew mi. Parce que Fallou mënul tëdd 5 ans, ñu àtte ko ba pare di ko tëj ci ay lésions, ñu tëj ko ci, ñu tëjaat ko ci 15 ans de prison. Loolu dafa bëri, dafa doy waar. Ñun dañoo soxla justice lañ soxla ci dëkk bi. Fallou dafa soxla justice te deful dara.
Ki ñu tëj nii, rakkam man maa ko yor sama kër, ça fait 5 ans man maa ko yor. Waaw, rakkam Baye Sall, ça fait 5 ans man maa ko yor sama kër. Fan lay dugg? Bi moom la jëkk a jeeñ affaire bi. Baye Sall la ko jëkk a jeeñ. Baye Sall la ko jëkk a jeeñ. Yàlla dogal ñu woo ko ca quartier, chef de quartier ba, moom ak chef de quartier ba ak keneen ku mu kompalal, adjoint bi. Léegi bi Yàlla dogalee ñu dem, ñu woo Fallou ni ko Baye Sall de jeeñ ne ko tante, jeeñ ne ko dafa wiyal doomu. Fallou dem ni leen: "Baye, sama rakk, li ngeen ko def, li ngeen ko def, li ngeen ko jeeñ, defu ko tey, defu ko ëllëg." Baayam ak chef de quartier bi ak keneen ni ko: "Yow da ngaa réew mais daañu la yar, da ngaa réew mais daañu la yar." Loolu moo ko indi lii.
Chef de quartier moo wax loolu.
Chef de quartier ak baayam ni ko da ngaa réew mais daañu la yar. Loolu moo indi lii. Fallou protesté Baye Sall mi ko jëkkoon a jeeñ moo indi lii. Mais dossier bi amul enquête, amul dara. Moom ndaw si bopp moo dem Dominique Pikine defar kéem bopp. Amul enquête, amul dara. Te siis bi wax na fere ci tribunal ci kanamu ñëpp, mbooloo mi taxaw ni si viol amul, xale baa ngi mel na meloon. Kon lan lañ ko téye moo jaaxal waa koñ bi. Te nii waa koñ bi niñ ci taxawee nii, muy Soda Kandji ñoom, muy ñoom ñëpp, waa koñ bi kenn desul. 5 ans yëpp ñu lañ ci def, waaye lu ñu may def mu dëgër, lu ñu may def mu dëgër, mais dara amu ci. Liñ ko jeeñ dara amu ci. Oumou Fall di magu magam, kër Mbayang si la nekk ak ñaari doomam.
Kii wax ni papa même Umu Fall moomu seen kër yi jàkkaarloo ñoom seen kër dafa wàcc, dafa wàcc. Seen ndox moo ñu mujj coupé. Dugg na fa semaine bi passé bëgg faa duy siwo ndox pour sangu. Papa mag ndaw si ne ko doo dugg ci kër gi, papa mi ko jur doo dugg ci kër gi. Xeex moom ba gaañ ko fa. Sama doom moom, sama doom police moo dugg nangu xale, nangu Umu Fall seen loxo, sinon dañ ko doon gaañ. Paa bi yor kuur.
Mais yow bu góor gi yow bàyyi nga ci borom njaboot nga xam nga bàyyi bi lan moo ko daal pour yow, lan moo nekk ci boppam ba li mel ni maanaam?
Man damaa jàpp parce que xam na xamoon naa baay bi avant, xamoon naa ba seen yaay dund seen dara musul jeex. École privée la leen dugaloon di leen fayal normal, suy wàcc yor mbuusam bu dikkee sama doom yi laa koy jox. Bii maire bi du bi ñu duggee ci kër gi daal la affaire bi soppe complètement. Ndax avant loolu sax jël na génne néegu xale yi, génne na xale yi jël néeg bi sànni ci benn bu nekk benn sac. Umu laaj ko ne nga waa papa néegu xale yii mu sama tante def fi ay sac, xale yi fan lay tëdd? Mu ne ko Fall mi ngi tëdd kër Mbeng muy man, Baye Sall na fanaan atelier, yow nga dem kër Mbayang. Et puis noonu la ko doxalee. Lii lépp laal lii lépp xam nga lan mooy cause bi? Mooy génnee ñëpp ba mu des moom ak paa bi ak doomam. Loolu dong mooy cause bi. Sabab bi laa ne cause bi lim ci jublu moom.
La mu fa nekk si kër gi dama la nekk si kër gi ñu xëccoo wala?
Non, ah man de loolu moo wax dëgg Yàlla moo nu jaaxal, ndax ñoon xamoon nañ góor gi, xamoon nañ paa bi, xamoon nañ ñu doon dunde. Koñ bi yëpp mën nañ daanaka pare ba seen yaay dund, xale yu góor yëpp fa lañ doon lekkee ji, dara musul jeex. Léegi nag bu ñëwee ba nar a tuumu nank avant Fall, avant ñu koy tëj, maire Soda Kandji moo ne Baye Sall yow mi rakk ñëwal bu bëccëgee ma tibb leen añ ngeen yóbbu yàq Fallu ngeen añ, bu ngoonee ma tibb leen reer. Ñoom ñoo amuñ sax accès ci suuf. Buñ duggee ñoom paa bi nii la jëm ak maire bi, ñoom seen néeg ci kaw. Bu bëccëgee Baye Sall dem kër Soda Kandji mu tibbal ko añ, mu yóbbu mook Fallu ñu añ, mu delluwaat. Bu ngoonee Soda Kandji defal ko noonu. Ba Yàlla dogal ñu tëj Fallou. Bi ñu tëjee Fallou nag la Baye Sall ñëw sama kër, umu dem kër kii, ñeneen ñaari ci dañu ngay sëy.
Mais
Kër gi paa bi moo ko moom, paa bi moo ko moom. Mais seen mag nag ñoom seen mag bi nga xam ne ñu ko Ardo Fall moo defaraat kër gi, moo yor kër gi tamit. Mais seen mag boobu tamit tabaarkàlla yaakaar naa ne li ne ci paa bi moo ne ci moom. Parce que même maire ñi nga xam ni yow bu fekkee image nga sa yaay dafa, sama yaay dafa gaañu, bàyyi la si rak Yàlla war la yor, ñeneen yor leen. Xanaa boo dikkee da nga dem ci ñooñu sant leen gërëm leen ne bu doon a yéen de sama rakk dinaa jaaxle ci ñoom. Mais ñoo ñëpp dafa leen a bàyyi, ñëpp dafa leen a mere.
Moom fi ñëwee ba ñëw na fi ba borom.
Ay yoon, ay yoon mi ngi ñëw, ay yoon. Bu ñëwee ñun ñu def daanaka du mu nuyu, muy Soda Kandji, muy maire Ngoma mi ñëpp wala kuy jàpp ku yëg ne yaa ngi jàppale xale rek mere na la, ku mu yëg ne yaa ngi jàppale xale bàyyi na la. Ba sama doom mi nga xam ne man moo ma nga Espagne, ñoom ñaar mosuñoo tàggoo, ci këram la nekk, ñu ko ndongo mbeng. Kooku di ko sama doom di ko woo di ko jox ay conseil. Keroog ba mu léegi sama doom mënut ko jot benn yoon, bu ko woo sax du ko wuyu.
Du siggi xool doomu aadama, bëtam yi du ngeen jàkkaarloo. Wallaahi asim ba jaawa nekk sama bopp, Yàllaa tax may wax. Keroog buñ ko yóbboo police, ñun waa koñ bi kenn desul. Bañ koy génnee dañ doon daanu ay gàngari. Maa nangoo ci nopp police mu ne lii affaire bi luus na, parce que xale bii rek bu taxee mbooloo mi yëpp ñëw, affaire bi luus na. Mais nag luus googu li ñuy ñaan Yàlla ci kattanu Seydina Mouhamed ku ñu jàppale, képp ku am doole ñu ngi la koy diis di la wax suñu naqar bi nga fajal ñu ko, Yàlla dimbali ñu xale bi génn ci kaso bi. Xale bi yaayam liggéeyul lii. Ñun ñi nekkoon ak yaayam démb ak bërki démb xam nañ ne yaayam liggéeyul lii. Jaboot du nekk jaboot la, li dal ci suñu kaw dafa metti te amuñu fuñ ko jooyee. Mbokk yaayam dañu gàtt fan, na ma Yàlla baal, bare wu ñu woon te dañu gàtt fan. Loolu moo tax ñu taxawaay taxawaay bi. Xale bi bu doon wuyu wala muy bandi wala muy def lu bon, ñi fi taxaw ñëpp doo leen fi gis.
Bu doon wuyu wala muy bandi wala muy def lu bon, ñi fi taxaw doo leen fi gis. Di ay kàddu yoo xamante ni moom la ñu mujj taataan. Donc mbokk yi ñoo ko déggandoo à vos claviers, lan ngeen ci xalaat ci mbir mi nga xam ne moo di mbirum Fallou Mile? Mbokk yi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla ko Yàlla def ci réewum askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.